Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokk internet ci ñuy bàyyi xel Xibaar TV HD. Saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen di wéy ci li nga xam ne moo gën a fës ci xëttu yéen kaay. Ba tax na rek niñ koy defee rek chaque jour à la une. Ba tax na rek langum politique bi kenn dootu ko naatable ci mim réew. Le Quotidien lañ koy dooree: campagne du candidat Benno, Amadou Ba se bat seul, lâche par appel, il est rappelé à Dakar pour concertation avec Macky Sall. Nag daka ni démb jot nañoo gis ab bataaxal wane ne rek ki nga xam ne mooy njiitu réew mi da ko woolu moom tête à tête, amaana sax mooy ñoom ñaar képp kott dong, ñu fas yéene waxtaanee lu bari. Lan moo waral Amadou Ba wéet ci gile campagne? Lan moo waral Amadou Ba wéet ci bile combat mook cundum? Lan moo tax waa APR taxawuñ ko? Dinañ ci ñëwaat. Direct News yi dëkk baat ba léegi ci li nga xamante ne moom moo di la réinsertion wala sax la réhabilité de Ousmane Sonko. Macky Sall moo ko daal di gagné, fexe na ba daal di voté li nga xamante ne moo di bile loi ñu koy wax amnistie. Lu tax mu waral ko? Waaye li tax Ousmane Sonko ba tey mënagul génn itam jaaxal na askanu Sénégal. Ndax peto amul seen biir? Ndax Sonko voté wul ci pet wala sax signé wul li nga xamante ne mooy bile loi ci pet? Lu ci mën ci am rek dinañ ci xaarandi. Bés bi Le Jour daal di dikkaat: campagne de déstabilisation, suukaru koor ca geneen wet ga ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum Ousmane Sonko, l'État désiste pour son pouvoir devant la Cour suprême. Ba tey rek li nga xamante ne mooy gile campagne ma ngay wéy fi nga xam ne moom moo di ca sa Sénégal. Amadou Ba ma ngay doxal, waaye dafa néew ci bile combat. L'éveil daal di dikkaat ci li nga xam te mooy instauration d'une monnaie locale, Khalifa Sall répond à Diomaye Faye. Jamono gi nag dër bi la ki nga xam ne ci diggante Khalifa Sall ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, waaye itam ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak Diomaye Faye. Mbir mi langum politique lañ ko def, guerre lañ ko def, wala naam sax intifada lañ ko def, ndaxte seen biir xeeñatul neex. Ba tey rek dañuy wéy ak li Quotidien daal di dikkaat, muy la déchéance d'Amadou Ba en cours, sa campagne interrompue par le président Macky Sall. Nag ci diggu campagne la ko dagg, daal di koy wóolu, waxtaan ak moom nag ay raisons yu am solo, lu ci mel ni rek donc les raisons d'un retournement de situation. Babacar Dione, analyste politique: Amadou Ba n'est plus le candidat de Benno. Yemu ca, nee na la liquidation de ses proches en cours de limogeage attendu des conseils des ministres. Macky Sall serait en train d'orienter les militants vers le candidat Boun Abdallah Dionne, ndax Boun Abdallah Dionne nekkoon na fi premier ministre du Sénégal. Ndax nekkul ne njiitu réew mi loolu lay mijoter pour yóbbu képp koo xamante ne rek APR nga bokk ci bile candidat? Waaye jamono gi ñuy wax ak yéen, candidat Amadou Ba bi takk na suuf lool. L'As Quotidien daal di dikkaat: regard croisé des quatre candidats. Mu doon mbir boo xamante ne rek jamono gi jéggi na dayo, ndaxte ki nga xamante ni rek moom moo di Bassirou Diomaye Faye la ñuy gis ci nataal bi, ku ci mel ni caravane de PUR, Alioune Mamadou Dia ca Yëmbal, Boun Abdallah Dionne itam daal dinay wax am solo ci li nga xamante ne je promets de supprimer les accords de pêche, lutte avec frappe, l'affiche d'Ama Baldé ca wet ga. Mu doon loo xamante ne rek c'est intéressant. Li nga xamante ne rek moom moo di ki nga xam ne moo di Daouda Ka daal dinay récolter 1 milliard 348 mille francs CFA. Moom Daouda Ka, buñ ko waxee xel yëpp dem ci ab économiste boo xamante ne rek day yëngu ci li nga xamante ne mooy koom-koomu réew Sénégal. Comeback Dakar, tous les affaires politiques itam daal dinay am solo. Amadou Ba ba en retrait. Jamono gi nag wéet na lool ci game bi, nit ñi di waxtaanee, askanu Sénégal di waxtaanee moom Amadou Ba. Lan moo waral gile wéetaay moom Amadou Ba? Ndax nekkul dañ ko bëgg a dóor moom Amadou Ba? Ndax bëgg nekkul, ndax nekkul ne dañ ko bëgg a teg jël? Lépp mi ngi ci li nga xamante ne rek moom moo di Vox Populi. Alioune Mamadou Dia renforce une douzaine de coalitions et partis ci li nga xamante ne rek moo di mouvement politique bi. Buñ ko waxee nag, xel yëpp dem ci ki nga xamante ne mooy sang bi Serigne Moustapha Sy, borom Moustarchidine wala Moustarchidaat. Moom Alioune Mamadou Dia, lépp la mu mën ma ngi koy def, ndax ngu sëñ ba da ko dénk li nga xam ne mooy parti bi di PUR. Ba tax na ma ngay campagne, campagne ko am doole ci yenn gox-goxaat yi fi nga xamante ne rek moom moo di ca Sénégal. Vente de délai, vente de dégel entre Macky et Amadou Ba xeeñatul neex. En pleine campagne la ko woolu fële nga xamante ne mooy ca Tiwaawoon, ne ko ñëwal fi nga xam ne mooy Dakar, c'est urgent. Le Saloum dénoue le tapis rouge à Déthié Fall. Ma nga ca Saloum di wéy ca campagne. Naka ni démb nag Déthié Fall ma nga woon ca Mbour, tey ma nga ca Saloum. Mu doon loo xam ne rek am na solo. L'État se désiste, Sonko retrouve son inéligibilité. Gannaaw ba ñu wotee li nga xamante ne rek moom moo di loi d'amnistie bi, Ousmane Sonko dina mën a génn ci li nga xamante ne rek moo di kaso bi, waaye mënta doon li nga xam ne mooy candidat ci élection présidentielle, ndaxte Conseil constitutionnel dafa daal di maintenir ba noppi 19 candidats yooyu nga xamante ne ñoom la ñu daal di valider. Malick Gakou ca wet ga menace de.
Menace de traquer des biens mal acquis de l'indépendance à nos jours. Point d'actu dikkaat ba tey, présidentielle 2024, Macky Sall, Amadou Ba iront-ils jusqu'au bout? Moo jaaxal askanu Sénégal, ndax dañ dem ba cappaandaw ga, ndax duñu bàyyante, ndax bàyyante wuñu, ndax amul lu ñu ci soow mi. Looloo jaaxal askanu Sénégal. Ba tax na rek différents points mi ngi ci Point Actu. Macky Sall pourrait bientôt modifier Amadou Ba. Mën naa ne des ténors comme Mamadou Sy Mbengue, Seynabou Gueye Touré, donc Yaya Diallo, Abdoulaye Ndiaye, ñëpp ngi ci biir. Am itam Amadou Ba daal dina quitté Tivaouane ñëw wuy si, mu doon mbir mu jéggi dayo boo xam ne ñu ngi koy waxtaanee ba tey. Point Actu daal di dikkaat, Ousmane Sonko réintégré sur les listes électorales, waaye taxul mu doon li nga xam ne moom moo di candidat. Le Quotidien Témoin daal di dikkaat, surveillé de la majorité présidentielle, Amadou Ba, Macky Sall rencontre à la dernière minute, tête à tête boobu nag jaaxal na askanu Sénégal, ba tax na ñëpp ngi koy waxtaanee fi nga xamante ni moo di Sénégal, rawatina en plein campagne électorale mu fas yéene jeex le 22 mars, élection fas yéene doon le 24 mars fi nga xamante ne rek moo di Sénégal. Waaye ba léegi dafa mel ne mbir mi am na ci wet goo xam ne leeree gu fa am, ca wet goo xam ne leer na fa, waaye askanu Sénégal ña ngi cay def seen kéemtulaay kàttan. Source A itam daal di dikkaat ba tey ci li nga xamante ne moo jëm ci gile régime. Pauvre Ousmane Sonko la ko daal di duppee. Amadou Ba récolte 18 maires, Diomaye embouteillé, Rufisque Idi roi chez lui, donc xaaf revient fervent jeune, donc Ali accueille le grand pompe. Ku ci nekk ma ngay xool la mu mën, te ci nekk ma ngay xool na muy waxee ay kàddoom jëmale ko ci askanu Sénégal ba convaincre àdduna wërngal képp. Waaye lu meeting bi neex neex neex, bu ñu fàtte ni élection présidentielle li nga xamante ne war na am, c'est le 24. Walf Quotidien daal di dikkaat, éducation, santé, industrie, emploi. Ki nga xamante ne moo di Thierno Alassane Sall de grand projet daal na ciy wax lu am solo. Ki nga xamante ne itam mooy ca wet ga, ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall ma nga yàq dàgg sante ki nga xam ne mooy moom moo di Bassirou Diomaye Faye, naam ma nga ca kaso ba, waaye ñi ngi gis ñoom campagne bi nga xamante ne rek amal na ko fi nga xam ne moom moo di ci gox goxaat yi rek, ndax la coalition Diomaye ña ngay campagne, waaye teewul ndongo daara ya wala magi daara ya wala baayu daara yi itam ña ngay wéy di campagne, campagne gu am solo. Ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, ku ci mel ni rek ki nga xam ne moom moo di Mara Niass, ku ci mel ni rek Imam Dramé ak keneen ak keneen, ñu ngay wéy daam. Démb nag ñu ngi woon fi nga xamante ne mooy ca Médina, def ab campagne bu am solo rek jàppale Bassirou Diomaye Faye. Enquête présidentielle 2024, forte pression sur Amadou Ba. Lu waral gile pression ñu teg ko ko ba jamono gi nag mu daal di dakkal li nga xam ne moom moo di campagne am, uniquement fas yéene wuyu si ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, ndax dafa am lu ñuul ci soow mi, ndax dañoo waxoon OFNAC Dakar daal di convoqué, ndax loolu am nag amut. Dugg leen ci li nga xamante ne rek moom moo di à la une ci li nga xamante ne rek mooy bis bi tey. Sunu lamb daal di dikkee, jeune talent tombeur de Reug Reug, Sa Thiès un danger pour Eumeu Sène. Mun naa ne ndaxte xale la ak mag, moom Sa Thiès rakki Balla Gaye numéro 2, moom Eumeu Sène daan fi Balla Gaye numéro 2 ñaari yoon. Nee na Sa Thiès sa mag daan naa ko ñaari yoon, laaj ko may kan. Waaye Sa Thiès nee na ko la nga daan sama mag du man, Balla du man, dañoo bokk ndey ak baay cundung, Balla Balla la, Sa Thiès Sa Thiès la. Ñoom ñaar ñu fas yéene bëree bu ñu woree ba noppi, mu doon combat bu royal, combat bu neex ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moo di Reug Reug. Ñoom ñaar askanu Sénégal yëpp toog di leen xaarandi ci bile combat. Révélation dina ci am, ndax du nekkat revanche Eumeu Sène Balla Gaye, ndax Balla du ñëwaat à travers ce combat. Eumeu Sène gone yi dinañ ko gën a ñeme, wala sax Eumeu Sène dina gën a yéegaat, ndax gis nañ défaite bi nga xamante ne rek jóge na ci ay kàddu yoo loo xamante ne askanu Sénégal ñu ngi koy lam-laamee. Waaye bu ñu fàtte ne bu coow li neex ba ñu fàtte ne lu campagne bi neex a neex a neex, bu leen fàtte ne le 24 mars mooy le grand jour. Ku ci amul électeur